Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki waa Sénégal yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak mujj gu rafet. Tey nag ñu teewoon fii ci Daaru Minam ci benn cas bu xawoon a métti lool, xawoon a tar lool, waaye xawoon ñu sax jaaxal lool, ñëpp jógandoo, muy soxna Ndeye Mbacke. Mu nekk soxna soo xamante ni wax dëgg Yàlla suñu borom da ko defal tawfeex, mu yëngu ci wàllu social. Te social nag, képp ku ci yëngu rek, suñu borom moo la ubbil bunt boobu. C'est pas n'importe qui la suñu borom di ubbil. Soxna Ndeye Mbacke nag teew fi tey ak Aidons les enfants handicap, soxna Zeynab Ndiaye, ci soxna si nga xamante xale bi nga xamante ni Yàlla da ko teg nattu, mu amoon jafe-jafe dem kër, maanaam dem àll. Yàlla dogal ñu yóbbu ko woon hôpital di ko faj ba wutaloon ko benn poche si biir bi pour dem kër yi di mën a génn foofu. Waaye ci coobare suñu borom subhaanahu wa taala, ginnaaw bi mu demee hôpital ñu koy faj ba Yàlla dogal ñu war a delloo poche boobu ba xale bi mën a dem kër normalement, ci la soxna si jaaxle nag, am ay jafe-jafe ngir bëgg ku ko jàppale. Ci la suñu borom subhaanahu wa taala dogale ñu daje ku tol na soxna Ndeye Mbacke ak soxna Zeynab Ndiaye. Ñoom tam ñu jàpp ci liggéey bi, indil ko ci wàllu social lu toll si 1 million yu manqué, maanaam 900 000 yu manqué, ak beneen kuréel bu ñuy wax yaatal, ñooñu indi nañ fi 20,000. Soxna Ndeye Mbacke indi fi lu tolloog 40 000, 100,000 ak 50,000 lu teg suma juumul. Yàlla dogal na nag xale bi ñoo ngi koy faj. Le 3 dañu war a dem Dakar. Bu ñu demee Dakar, ci la ñuy xool xale bi, dindi li nga xam moo nekk ci biir bi ngir mu mën a dox normal, mën a dem kër normal. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba suñu borom dogalee xéewal gu ko mën a faj nekk fi. Waaye nag bi ñu demee ak suñuy jéego ak soxna Ndeye Mbacke, relation yi nga xamante ne xam na ko, mu boole noog waa ministère de la santé. Waa ministère de la santé aussi ñoom it jàpp ci liggéey bi ba jël xale bi en charge ci opération bi nga xamante ni war na ko def pour ñu dindi poche bi. Waaye ku ne xamante ni prise en charge yu mel noonu, ordonnance du si bokk. Soxna Ndeye Mbacke ak Aidons les enfants handicap jël prise en charge ordonnance yi. Incha Allah rabbi, le 3 bu ñu demee Dakar, xale bi bépp ordonnance boo xamante ni bindal nañ ko ko, dinañ ko jënd fayal ko ko ba xale bi mën a dellusiwaat si jàmm. Waaye ñu gis ni xale boo ko yoree ak jamono ji nga xamante ni jamonoy tabaski la, mu xaw a tar lool, nga yor Xale bu feebar ba noppi war a lijjanti mbirum tabaski ci borom kër te yor njaboot, donte tabaski du farata, sunna la, waaye dafa rafet ci nga yor njaboot, say doom gis nga yeew xar. Soxna Ndeye Mbacke xalaat jënd benn xar indil ko borom kër gi, yeewal ko ko pour wàcceel ko jafe-jafey tabaski. Mooy xar mee nga xamante ni jënd nañ ko à 109 000 francs. Yàlla dogal aussi soxna Ndeye Mbacke ak Aidons les enfants handicap xalaat ni ginnaaw soxnaam moom moo yor xale bi di dem di dëkk di lijjanti ba gis ku mel na soxna Ndeye Mbacke ak soxna Zeynab Ndiaye ngir ñu ko jàppale. Soxna Ndeye Mbacke xalaat ñu jëndal soxna si benn congélateur boo xamante ni da siy liggéey, ndax jàngal nit ñi ñuy nappe moo gën fuuf di ko may jën. Soxna Ndeye Mbacke nag dafa ñëw tey indi benn bunt boo xamante ni bunt bu am solo la, mais référence la aussi, référence bu am solo, ndax bëri na ñoo xamante ni tey bu ñu fekkoon xale bi faj ka rek dem, amaana mën nañ bàyyi gannaaw soxna si mu nekk si ay jafe-jafe. Waaye soxna si ubbil na ko buntu liggéey boo xamante ni jëndal nañ ko benn congélateur boo xamante ni mi ngi jar 240 000. Waaye congélateur boobu soxna si mën na si liggéey, ndax soxna si mi ngi dëkk fii ci booru tali bi te fi muy liggéey Carrefour la. Donc bu ko defee loolu mën na nekk bunt boo xamante ni dina si jàpp liggéey bu baax a baax. Te suñu borom dafa wax ni man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal bur Yàlla, bur Yàlla nekkal la. Waaye dafa waxaat ni wa taawunu alal birri wa taqwa, da ngeen di dimbalante ci ragal Yàlla. Dimbalante ci ragal Yàlla nag weesuwul lii, ñett kese la, ñetti poñ kese la: mentalement, financièrement, physiquement. Loolu rek mooy liggéeyal Yàlla. Donc mu ni nag wala taawunu alal ithmi wal udwan, bu leen di dimbalante ci lenn luy joxe bàkkaar. Kon soxna si Mbàkke Bàlla, ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di wane na rek yow référence nga wane tey bu am solo ci lépp loo xamante ni rek jullit bi war na ko seq ak moroomu jullitam, rawatina jullit boo xamante ni loxoom jotul gannaawam. Kon jataay bii lañ fi ñëwoon tey indi teraanga ji nga xamante ni soxna si da ko def te Yàlla tax. Lii ñuy def sax dañ koy def ngir social dafa war a fës comme yeneen ñi ni muy fësee, social dafa war a yaatu comme yeneen ñi ni muy yaatoo. Ndax lan? Ngir ñeneen ñi mën cee roy di def social ba social mën naa dem ba gën a yaatu, ba gën a yaatu. Te lii day tax social gën a yaatu, ndax buñ ko defoon ci secret social du yaatu, mën naa yem ci soxna Ndeye Mbacke, mën naa yem ci soxna Zeynab Ndiaye. Waaye bu fekkee dañ koy yaatal, keneen mën na ko gis am intention xemmeem liggéey bi ni lii man kat ginnaaw Yàlla wërsëgal na ma te gis naa lu mel nii, kon danaa jàpp ci liggéey bi kat, ndax fas naa yéene roy soxna Ndeye Mbacke ci liggéey bi muy def, fas naa yéene roy soxna Zeynab Ndiaye ci liggéey bi muy def. Kon loolu rek moo waral lii. Ak beneen pàcc bi aussi mooy ñi nga xamante ni dañ doon jël seen dërëm di ko def ci social bi, day am solo. Soxna Mbacke am initiative bi indi ñëw ba fii, indi xéewal gi yëpp ci biir kër gi, ba ñi nga xamante ni ñoo si doon dugal seen dërëm xam ni seen dërëm bi ko soxna Ndeye Mbacke jotee am na ci xalaat bu rafet. Kon soxna Ndeye, ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla liggéey bii ngay liggéey yal nag suñu borom subhaanahu wa taala barkeel liggéey bi ngay liggéey, Yàlla nga ci doon royukaay, Yàlla nga ci doon ay junney doomu aadama yu ko xool di ko roy ci yow, parce que lii dafa war a yaatu Touba. Alhamdulilahi rabil alamin bi ñu waxee ne surtout Serigne Touba doomu Sëñ Abdou Fatah Mbacke moom mooy def social bu mel nii, waaye bu ko neexoon sax toog këram yónnee, waaye mu sol dàllam jóg ànd ak équipe am ñëw ba fii jàppale xale bi, yóbbu ko Dakar, toppatoo ko, faj ka. Te intention bi mu ci jublu mooy xale bi tane ba mën a delloo siwaat am sagoom, waaye jàppale waajuram, jàppale waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Loolu moom mooy social bu wér a wér a wér. Kon soxna Ndeye Mbacke, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla yal na nu Yàlla may dégg ak topp, ndax suñu borom xel yi lay waxal. Lii nag acte bi acte la boo xamante ni acte royukaay la. Kon ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Li ñu wax nag soxna si wallu fi nga ma walloo neex, ndax ni nga ko indee sax nag xamewoo ko ni. Kafe gi may jaay su ma ko seggee, su ma wàccee 100 bu ci tegu ma jëndale ko sama xale yi reer. Su ma xëyee lu ci tege ma jënd ci mburu ñu dagg ko ci ëtt bi ndékki. Xaaruma ko ci dara, du saabu, du yére bu ma war a sol, du lu sama doom yi waral lii. Li faj gi tey su ma ko amoon du ma ko ci xaar. Moom mi bañalu ma dara. Lu ma ni tey ji bëgg naa ko, bu ko xamee balaa tëdd ci bal dina ko lijjanti ji indi ma. Loolu laa xam, moo tax du ma ko sonal ci dara. Kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Sama doom ji mitti woon na lool. Bu guddee bu neexee papaam jóg lal na, ma ne ko du dara. Booba mi ngi ak affaire bi di wang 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 wang, biir bi di xër-xëri. Bu nit ñi reeree tëdd, man ma reer toog ci digg lal bi. Bu bët satee ma sama kanam ni ba mu kenn ko xam, ma sël mu dem sama yoon te du ma nelaw. Ginnaaw ne Yàlla dogal na ngeen di yoxte ay jéego nii ba Yàlla def Adama Mbay mii, maa ngi koy sant moom it. Bam ne copp ci noppam bii Ba tey lekkatu naanatut, bu nee guddi na mu jóg, bu nee bëccëg na mu jóg, dara moom it bañu ko ci lu mu ci am rek def na ko ba ci suba ba ca ngoon. Ñoo ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di leen booleeg borom dëkk bii, moom mi am fay ak Yàlla mi ñu tiim, moom mi am fay, Yàlla na leen fay ci daraje Serigne Touba.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bi di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.